Gaan dañoo sonn quoi, ñun jeunes sénégalais yi, jeunesse bi gaan dañ sonn. Ñun sénégalais yi dañ jaar fu lëndëm, fu naqadi. Bougane ñëw di ñu wax ay waxu nen baxal maa xal laa doxotkat la, doxot lekk la miin. Di wax askanu Sénégal, di lancer message waa Joni Joni ñi nga xamante ni lekk na seen xaalis te fayu leen ko, nañ ñu def signe, incha Allah rabbi ñu jàppale leen, lancer pétition.
Defu waxu lu ay di jàmbat Sénégal saa su nekk da ngay gën di jaaxle soo déggee ci autorités yi révélation yi nga xam ne ñu ngi koy def. Ahmed Khalifa Niass yoreel na Sénégal 3 milliards 500 millions. Loolu ku ñu ko waxoon yeela ci ay nelaw doo ko gëm, ndaxte li nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass taxaw fépp ci Sénégal ne multimilliardaire la, tey mun a toog yoreel Sénégal xaalis bay toog di weddi naan yoreel naak yoreelul. Ah, doy na waar. Mais nañ dem déglu ji rek Ahmed Khalifa Niass li mu wax ba pare, après ñu soog a déglu Fadilou Keita.
Waaw, moom mooy moom dafay fen. Man Ahmed Khalifa Niass, à 78 ans, depuis presque 50 ans, maa ngi wax ci rajo yi ak télévision yi ne musuma yoral benn doom a du dara loo mos a yorel kenn, du individu, du banque, du boutique, du épicerie, du station d'essence, du pharmacie, du xarit, du mbokk, du àndandoo. Kooku principe la boo xam ne man ak Sidi Lamine suñu yaay moo ñu ko dénkaane woon. Ci li ñu nekk ba tey, man xaw mosuma xam bureau CDC fan la féete, xaw ma benn doom aadama CDC, benn dërëm mosul dugg sama compte jóge CDC. Dafay fen te maa ngi koy défier. Au lieu muy wër di fen nit ñi, na génne dossier bi, publier ko, na génne sama signature, mënu koo génne. Moom dafay fen te boîte biñ ko jox mënu koo yore, dana ko daane. Banque boîte bi mu yore moo ëpp doole banque yépp ci Sénégal, te dana ko daane ba dara du fa ne, parce que mënu ko. Dawalkatu cag-cag la, ñu jox ko camion, mënta dawal camion bi, cag-cag la mën a dawal. Na dellu ca la mu nekkoon. Te boîte bii mu yore, je le prédis, dana nekk le plus grand scandale financier du pays, mooy daane ji réew mi. Day fen.
Il y a assez d'éléments aujourd'hui pour pouvoir apprécier des uns et des autres. Moi-même, il m'est arrivé de faire un peu de revue. Il y a quelques jours, je suis tombé sur un rapport de 2013 ou 2014 qui avait été rendu public, dans lequel il est clairement mentionné que M. Ahmed Khalifa Niass et M. Comment ça s'appelle encore, Samuel Sarr, doivent 3 milliards 500 à l'État du Sénégal qu'ils doivent rembourser. Et c'est consigné noir sur blanc dans le rapport. Pourquoi? Parce qu'il y a des voitures qui ont été offertes par le Sénégal, que ces personnes-là ont détourné et ont dit que ces rapports-là, ces véhicules-là, ils les avaient achetés et les ont vendus à l'État du Sénégal. Donc si on consigne dans ce rapport-là public qu'ils doivent 3 milliards 500, ces gens-là, jusqu'à cette date, doivent rembourser ces 3 milliards 500 là. Et il y en a plusieurs comme ça.
Kon ñoo ko déggandoo, Fadilou Keita li mu wax mooy que ni Ahmed Khalifa Niass yoreel na état Sénégal. Doon loo xam ne nag du Fadilou Keita moo ko wax, mais rapport moo épinglé ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass. Ahmed nag wax na ay waxam, nee na lii nga xam ne moom la ko Fadilou jiiñ du dëgg. Waaye nag Fadilou Keita du moom la war a tontu. Ahmed Khalifa Niass ki mu war a tontu mooy rapport yi nga xam ne moo ko épinglé, te rapport yi nag si nguuru Macky Sall la woon. Moom Ahmed Khalifa Niass nee na état Sénégal ñoo ko yoreel 5 milliards. Rapport dikk ne Ahmed Khalifa Niass moo yoreel Sénégal 3 milliards 500 millions ak lu teg nangam sàngam. Loolu nag lañ bëgg a xam nu mu demee, ndaxte bu fekkee ne ki nga xam ne moo yor Caisse de dépôt et de consignation muy Fadilou Keita tey dafa lëmbët ay dossiers indi ko ne lii Ahmed Khalifa Niass yoreel na ko ak Samuel Sarr yoreel nañ ko état bu Sénégal. Loolu nag la ñuy wax ne nañ ko topp ba mu jeex, ñu fay képp koo xam ne yoreel na Sénégal, ndax lii moo tax ñii fi nekk tey mel na ay charognard, bugguñu régime bi changé woon. Kon nag ñun ñu ngi soog a gis réalité bi nga xam ne moo amoon Sénégal, ndaxte ñoom homme d'affaires yeeg businessman yeeg Entrepreneurs yi ak chef d'entreprise yi, ñu si baree baree bari, li taxoon tey ñu toog si nguur gi ne ñii ne ñett buñ fi jóge, kon lii moo ko waraloon. Looloo tax tey ngay dégg ñenn ñi si impôt yi ñuy kaas ne duñ ko fay, te impôt yi ñépp ko war a fay Sénégal, muy que ne enseignant daf koy fay, travailleur bi gën a ndaw da koy fay, ndax ñi nga xam ne dañuy jaay ay boutique sax dañ leen di imposable, dañuy fay ay impôt. Kon lan moo tax ki nga xam ne dafay liggéey yor ay milliards ne du ko fay? Kaaw Ahmed Khalifa Niass moo jaaxal ñépp. Ahmed dañu génne rapport, Ahmed ndekete wër na Sénégal gépp ne moom amee Sénégal dara, musul leb ci banque, musul leb fenn, musul leb état Sénégal. Waaye nag Ahmed, bu fekkee ne yow da nga toog nga ne ay oto nga indiloon ki nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade sa sommet OCI bi, mais oto yooyu nga indi, est-ce que fayoon nga li nga xam ne mooy impôt douanier yi, taxe douanière yi, est-ce que fayoon nga ko? Kon bi ñu la waxee ne ameel nga état Sénégal, rapport épinglé, ñun waxuñu la ne yoreeloo état Sénégal, yoreelu la, mais yow lan nga yoreel état Sénégal? Est-ce que oto yooyu nga indi woon yow fayoon nga ko? Oto yi noo def ba mu dugg Sénégal? Ndax ñëwoo rek indi yow say marchandise jaarale ko ci port bi, ñëw ñu may la ko gratuitement? Je ne pense pas. Kon nag bu ñu lay waxee ne état daf la épinglé, dañu bëgg a wax source yi fan la jaar ba état épinglé la ci rapport boobu. Yow loolu nga waroon a laaj, mais waroo woon a ñëw def débat bi ay débat yow la man la ay Fadilou Keita day fen, sa yaay moo ma defoon ni ba ma épinglé, ñu demaat ba ci biir wax nañ ko day fen, di wax lu ñaaw, da ngay porter plainte. Non, non, yow booy porter plainte, ki nga war a porter plainte mooy ñi nga xam ne inspecteurs yi nga xam ne ñoo inspecté lii, def rapport yi, wane na yow da ngaa yoreel état Sénégal 3 milliards 500, yow ak Samuel Sarr. Loolu lañ wax ne moom nga war a fay, mais pas nga fiy nekk bëgg a personnaliser débat bi di ko yóbbuwaat ci Sonko. Kon ñu ngi soog a xam nag yéen seen pratique yi nga xam ne moom ngeen daan def pour que ne ñii di nguur yi fi nekk ngeen di ànd ak ñoom wala ñu leen di fës di leen ragal. Loolu nag lañ bëgg ne jeex na fi, te daf fi war a jeex nag. Mais pour mu jeex fi tamit, nañ xam ne population Sénégal ñoo war a accompagner ñi nga xam ne am nañ courage tey di def lii, di wone rapport yi nga xam ne moo fi nekk. Ndaxte ñun dañ fi nekkoon ci dund bu lëndëm. Ku fi nekk wax ñu ne état dañuy xeexee, état dañuy xeex. Ñi fi nekk nag ba tey ñun ñu ngi bëgg a def erreur yooyu, ndax tey bu fekkee ne dañu def ay point de presse, def ay révélation ne régime bi fi génnoon sàcc nañ temps, def nañ détournement temps, ñii fayuñu impôt, ñii dañoo yor ay taxe douanière yoo xam ne fayuñu ko, ñun ñuy taxaw bëgg ne noonu nañ liggéey, dañ leen a fal pour ñu liggéey. Certes dañ leen a fal pour ñu liggéey, mais liggéey boobu dafa am fenn foo xam ne fa lay jaar. Mooy que ne képp koo xam ne da ngay liggéey Sénégal, am loo xam ne yaa ngi koy am, muy toq mu néew mu bari, dafa am en retour tamit loo xam ne war nga koo séq ak taxes yi nga xam ne moom nga war a fay, moo xam TVA yi la, moo xam taxe douanière, moo xam juuti la. Loolu nag ku nekk si ñun di am revenu wala ngay am bénéfice si business bi ngay def, kooku daf laa war nga koy fay. Kon ñun ñii nañ leen accompagner, ndax lii nga xam ne moo am si rapport yi, si impôts yi ñuy wax nii ak ñi détournement yi ñu def ba tey des na de, des na si wàllu suuf si. Foncier yi moo ëpp doole 15 yoon loo xam ne ñi fa nekk ay businessman, ay homme d'affaires, ay chef religieux. Moo tax képp koo xam ne tey génn rapport génn ñu tudd sa sëriñ, bul tiit, bul mer, xamal ne da doon def yëfu nit, yëfu trian nuñ ko mën a waxee, ñu jàpp ko, rapport épinglé ko. Mais mbir yi yemul si ñii de ay Ahmed yi ngay gis. Non, non, li ñuy wax nag mu da doon loo xam ne buñ ko jéem a politiser, bu nit ñëw def comme Ahmed, xam nañ ne saa su nekk moom dafay attaquer li nga xam ne mooy ay gouvernement wala président wala premier ministre Ousmane Sonko, ñu bugg koo xeexee noonu. Mais rapport bi nal génn si ñépp, fépp foo xam ne ministère la, ministère boo xam ne defoon nañ fa ay scandale, nañ génne rapport yi sénégalais yi xam, ndax dafa jot ñu xam. Ba pare tamit ñu boole ko ak liggéey, ndaxte ñii fi nekk bëgg nañ liggéey, waaye milliards li ñu sàcc bari na, bari lool, bari boo jéggi dayoo. Moo tax nañ leen di wax nag nañ fexe ñu indiwaat ko. Bu mu doonoon accusation yi nga xam ne moo nekkoon ci diggante Macky Sall ak Karim Wade, ndax Karim li ñu waxoon ne sàcc na ko ci ay milliards, yaakaar naa ne ëpp na cinq fois budget Sénégal. Kon ñi nga xam ne tamit jël nañ le minimum, muy 94 milliards yi, muy 29 milliards yi, muy ba si 3 milliards, 3 milliards 500 yi nga Ahmed Khalifa Niass yoreel na ko Sénégal, nañ fexe ñoom ñépp ñu fay ko, ndax xaalis boobu président Ousmane Sonko moomu ko, président Bassirou Diomaye Faye moomu ko, Fadilou Keita moomu ko, Sénégalais yépp ñoo ko bokk moom. Ndax ñun ñu ngi doon yaakaar sax que ni si kii nga xam ne mooy Aliou Sall, suñuy 400 000 francs dañ ñu koy fay.
Tey ñuy ñëw di ñu waxaat 900 000 lañ war a fay bor. Bor boobu moom, ku doon xaar ñu fay la, far ñu wëlbati ko na yow yaay fayaat bor. Kon ñu xam ne mbir yi doy na waar. Ku tiitul, ñun war nañoo tiit. Tiit moom jot na ci Sénégal, dafa weesu. Te nañ xam ne nag dafay gën a metti kon, ndaxte lii nga xam ne yoreel nañ ko état bi da metti, dina metti lool pour ñoom ñu liggéey si, ndax conditions yi moom, ku ko fekk kër goo xam ne dafa ruiné, kooku yoon la nga defaraat kër gi. Ñu am nag taxawaayu fulla ak fayda. Kon li ñuy wax rek mooy que ni président Ousmane Sonko def na liggéeyam, si askan bi la des nag ñoom tamit ñu def seen liggéey. Liggéey bi nag mooy ñëpp a si ànd, du ñuy gouverner kese. Même opposition bi, seen part dañ ko war a indi. War ñoo taxaw rek di def benn politique politicienne boo xam ne mooy que ni da nga wili paane nit wala nga ñëw contre nit, c'est parce que contre yaa ma neex la. Loolu na fi jógee. Lépp loo xam ne dañ koy contre ci gouvernement bi, na doon loo xam ne par rapport ak njariñu askanu Sénégal. Lépp loo xam ne tamit dañ koy apprécier, na doon tamit par rapport ak askanu Sénégal. Ndax gis nañ ñi nga xam ne ñooy dee ci gaal yi, comme niñ ko waxee sànq. Gis nga chaque fois, chaque 2 jours yu ne, ñu ne am na intercepté nañ benn pirogue boo xam ne ay nit dee nañ ci. Bi gën a récent rek mooy 84 personnes yoo xam ne nee nañ dee na, ay Sénégalais bokk ci. Loolu nag lañ bëgg mu dañ. Sénégal neex ba nga xam ne nit ñi dootuñu génn Sénégal, ndax ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk di liggéey, booy xool am na jeunes yoo xam ne depuis 10 ans ñu ngi liggéey, mais ni ma koy waxee sax, benn pantre sax mënuñu koo tabax. Lu ko waral nag mooy système boo xam ne système bu baaxul. Système boobu lañ war a defaraat, ñongal ko ba nga xam ne ñi ku fi nekk di liggéey ci Sénégal di nga mën a am sa kër, tabax sa kër, au moins tamit am sa oto boo xam ne da nga si mën a dox di si ngundaandaat, ñu nga xam ne yow li ngay liggéey biir Sénégal yaa ngi siy gis sa bopp. Moo tax ressources naturelles yi ak li nga xam ne mooy minières yi, ressources minières yi tamit, nañ fexe mu doon loo xam ne Sénégal gépp ñoo koy bokk, ndax bokk moomeel la. Kon lu ñu bokk moom nag, dañ koy fexe xool nuñ koy defaree ba séddoo ko. Loolu lañ waxoon ci Ahmed Khalifa Niass, nekk ni na fay. Képp koo xam ne tamit mel na ne Ahmed Khalifa Niass, na fay xaalis Sénégal bi nga xam ne moom lañ jël, ndax ñii nga xam ne ñoo fi nekk di gouverner tey moomuñu xaalis bi. Dafa weesu nga nekk simple fonctionnaire wala benn ministre, liggéey quelques mois, quelques années, ñëw doon milliardaire au dos des Sénégalais. Loolu lañ wax ne na fi jeex. Fii ku bëgg a doon milliardaire, demal nga defi business, liggéey, nekk homme d'affaires, liggéey say 20 ans. Bés boo amee ay milliards, dañaa xam ne yow mii lii nga mu am tey da nga ko moom, da nga ko mérité. Mais pas nga nekk ministre rek nekk milliardaire, wala nga nekk fonctionnaire, haut fonctionnaire, ñëw sàcc suñu xaalis doon milliardaire. Loolu lañ bëgg mu jeex. Kon nag loolu, askanu Sénégal gépp dañ leen si tàllal loxo, di leen si woo ngeen liggéey. Bu ko defee mu doon loo xam ne slogan bi: jub, jubal, jubbanti. Ñu ngi massawu nag député du peuple muy Guy Marius Sagna bi nga xam ne nee nañ dañ ko agressé fële sa Togo. Ñu koy wax ne gi gën a la def ndànk, gën a defaraat sa gannaaw aussi, nga ut sécurité, ndax Afrique gépp nga amal njariñ te dañ la soxla, ndax nit nga boo xam ne référence nga ci Sénégal, référence nga ci jeunesse ak Afrique bépp. Moo tax kon gën a la defaraat sa matuwaay. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, def ci Sénégal jàmm, Sénégal am naataange. Kon nag jub, jubal, jubbanti, Sénégal sàcc jeex fi.